Salaamaaleykum mbokk yi. Lu waral fasey bari jamonoy tey? C'est parce que am na ay waajur yu bari yoo xamante ni xamatuñ seen taxawaay ci biir néegu sëy. Am na góor ñu bari xamuñu que sëy day boole ñaari famille yépp ndax cofeel mën faa am. Am na jigéen ñu bari ñoo xamante ni dañoo gumba ndax matériel.
Booy d'ailleurs sax fan yu mujjee passé kii ñëwoon ne fi Aïssatou sa soxna si, mais ba mu ñëwee de bon daf maa nuyu na ma de, man tamit bon ni ma ko dama ko jéppi ba ni ma ko nuyoo sax mooy loolu. Mais gis naa ne aussi que ba mu duggee genre ba ko madame di accueillir, xam naa madame da koo tegal lu metti si biir, xam naa tegal na ko lu tàng parce que ba muy génn waaxu yi mu fi waaxu ak ni mu frappé sama buntu kër gi, ah mooy loolu de.
Ba Aïssatou wérul. Aïssatou ñi ko war a wax dëgg ñoo ko waxul dëgg.
Dëgg la.
Rawatina benn yaayam. Yaayam lu Aïssatou def neex na ko. Yow dem bay gëm ay fenu Aïssatou di àkk ji sama yaay ak état bi mu mel ci instant yi nga xam ne mi ngi doog génn hôpital.
Non.
Billaahi. Ñëw mais xam nga ni mère bi moom du ko bàyyi mu sedd. Après la ma woo téléphone bi mu jógee foofu di ma expliquer même chose comme li mu doon expliquer sama yaay, loolu la ma doon waxaat. Barki Yàlla di ma wax kenn xamul, mais keroog bi ma tàngalee ci kawam dégg na bu baax li ma ko wax.
Ah kon baax, parce que demoon naa bala nan ba tegal nga ko lu metti.
Lu metti laa ko tegal.
Kon baax na.
Nee naa ko bu demee ba bay faral si doomam. Non, na def ay recherche ba pare.
Vraiment.
Aïssatou war naa taxaw naan ay sunu kër daa am oto mu koy raxas. Ñaata oto nekk sunu kër? Yaay ji nag moo gën a tëxat sax Aïssatou. Lu mu ko wax mu gëm ko.
Hey.
Damaa waaru ci biir famille booy.
Ah mais muy noonu de. Tôt ou tard la vérité éclatera. Du courage frère.
Jàpp mën naa ko yooyu.
Donc ak génn.
Ma jox ma ay ma ne ko génne waat. Si la sama juri waay.
Nga joxee xaalisu ndugg pour nga def ko ci frigo bi mat na 2 jours, léegi gisuma dara ci frigo bi.
Ah, xaalisu ndugg mi de, sama yére yi ci kër gi dafa màgget, ma ne pourquoi pas ma jël ko dem defi shopping vu que dama amoon envie changer garde-robe.
Yàgg a dof, yàgg gis dëgg. Ok, yow nag baax nga njàkk ndax jox la xaalis pour nga changer frigo bi, nga ni yee dangay changer sa garde-robe. Mooy yow xanaa balaa nga changer garde-robe am lu ne ca biir ba, ndax kenn tooñu ma, man mii maa tooñ sama bopp. Man mi jël xaalis teg ko ci sa loxo, am yaakaar ci yow, nga jël ko ne danga koo sol, danga koo solee ay yére. Wax nga dëgg.
Man de lenn rek laa lay laaj, mooy ma ñëwee ci kër gi ba léegi lan ngeen ma defal? Du dara, du dàll, du yére, cheveux bu baax sax mënuma ko takk, waxatuma laa sax ay takkaay, or sax joxoo leen ma ko.
Dama la bëggoon a nettali benn histoire. Dafa amoon benn góor bu dëkkoon ci benn village. Ñépp xame woon ko ci benn kàddu, mooy lu waay def boppam. Amoon benn meer bu nekkoon ci village bi. Nekkate wax jooju da ko mës a metti. Bis nag meer bi togg añ, ne xaaral ma tibbal ko, mu yóbbu ko ca àll ba fa muy baye. Daal ni ko man de dama togg sama xel nekk ci yow, moo tax ma indil la ko. Noonu meer bi teg bool bi, daa di wane ginnaaw dem. As diir nag ñetti waxambaane daa di ñëw, ne daal paa bi ne ko dañoo xiif. Léegi paa bi daan ne ñetti waxambaane yooyu, ah, ab bool dee ngi foofu tege, waaye nag lu waay def boppam. Ñetti waxambaane yooyu ginnaaw bi ñu xewloo ba pare, ca lañu jëlaat seen yoon dem ba jib dëkk ba, ca lañu daldi daanu, daldi faatu. Ginnaaw ba meer bi déggee coow li, ca la génn daw xooli lan moo xew. Ca la gis ñetti doomam yépp tëdd ci suuf dee. Góor ga mu tibbaloon yàkk ba, ba mu doxee ba yem ca, ba meer bi siggee xool ko, góor gi xool ko, ca la ko góor gi ne lu waay def boppam. Waa Mbàkke.
Waaw.
Yaa ngi dégg Aysatu ba léegi?
Si yaay, Aysatu de ba mu fi jógee ba léegi xamatuma dara ci moom. Li ma ko wax rek, nu golo xam bootee doomam. Gis nga yaay, Aysatu comme ba mu fi jógee ba léegi dem seen kër dajale ay sosam wax ko yaayam, te boobu ba léegi yaayam def si benn jéego, yónneewul, wootewul. Kon cela veut dire que daf ko far ci lool noonu. Waaye nag nan toog seetaan rek, ndax seetaan moo daax ci ndaje. Baa dañu xëpp sañu bët te xool yaay booy, loolu laa si gis.
Xëppi say bët rek te di ko xool. Délai bi ma ko joxoon moom bu jotee te réagiru, dina xam ni lépp dëgg la. Ndax fukki moroomam ñu ngi nii toog bëgg a dégg alxayri te mënuñu koo am, moom muy dof dof.
Moom ba mu demee ba léegi man damaa sant Yàlla bu baax, ndax li ma mën woon lépp maa ngi koy def. Maa ngi lekk ba suur, maa ngi naan ba màndi, maa ngi tëdd nelaw nelaw yu neex, amatuma kenn ku ma teg stress. Aïssa daf maa sonaloon ba nga xamante ni lu ne laa daan wax ak moom guddi gi, mais du dégg. Te loo ci xamul, gis nga ni mu yàqee suñu teer ci mbedd mi, yow yowagoo li xew sax, ñun ndekete gisuñu dara. Mbedd mi foo tëll ñu la ñuy waxtaanee ndax Aïssatou.
Tey maa la woolu woon fii, xam naa dina la jaaxal trop, mais nag sa jàmmu yaram la.
Loolu lu am la.
Mais bëgg naa xam tey lan moo waral ñëw bi fii. Lu tax suñu AP yi ñu daan tase mënuñu faa tase?
C'est parce que bi ma nekkee Europe sama yaram neexul woon te dem naa ci hôpital bu ne, mais mënuñ gis lan mooy sama feebar. Loolu bokk na lu tax ma gën a ñëw Sénégal.
Mais grand, yow loo may wax ni feebar ah? Mais ba dem nga ci faj olof yi rek.
Si booy, damaa feebar, mais bu doon loolu moo may faj ins bi kenn waxatu. Loolu moo tax ma wóolu la fii.
Te waxuma la dara sax, gis nga guddi gi bu ñu daan tëdd, man dama daan waaru. Pour man jigéen bonewul noonu, ay ñoppati, ay kaj, ay sat lu ne la ma doon def. Xoola yaay sama yaram, xoolal, xoolal, xool sama loxo bi yaay.
Waaye yow jigéen nan la mënee yëf ju bon ji? Yow kii rey na la di. Yow lan moo tax waxoo ma dara? Gis nga bu deful nànk, bu ñëwaatee fii dina fekk moroomam.
Su amee de ma jël yaay, ndax sot naa trop.
Waa baax na, su fekkee dafa teg bëtam ci leneen kon na dox ñu dem.
Te comme que man ak yow ñoo bokk dugg-dugg, te bu fekkee ne gel yi ma doon fréquenté da nga doon fréquenté ak ñoom, bëgg naa balaa caag booy nga xoolaat sa bopp bu baax. Bëgg naa nga dem xoolaat say wérgu yaram bu baax a baax.
Non, dund bu yomb baaxul. Sama àdduna nar naa yàqu nii rek.
Te yow sax bi nga demee Europe ba léegi danga maa bàyyi. Waaye ma xanaa namm naa la namoo kenn kenn. Ah, kon baax na.
Asalaamaaleykum. Ndax baax na nit di soxor?
Yow waxuma loolu sax de. Nan nga def ba ñëw fii nii? Foo jaar ba gisuma la?
Pareen saay de yaay dina boot doom mu metti ci lool, mu metti ci moom lool torop.
Yow sax sa kanam gii nii ça me dit quelque chose. Nan nga tudd?
Yow nan nga mënee ji meññent bu bon ba pare bëgg ci am meññent bu baax?
Li ngay wax ni yépp waxuma ko. Dama la laaj noo tudd ak yow la kan.
Lan moo tax nga bëgga mettital sa àdduna?
Bon, comme munoo ma wax yow la kan, man j'en ai fini avec cette discussion.
Aysatu, toogal. Léegi yow lu tax ba nga nekkee sa kër yaay chaque jour danga daan togg di yàkkal sa yaay, sa maam, say rakk, léegi nga dem sa kër goro rek commencé di kaas?
Ibrahima, yow mbaa xam nga danga feebar? Est-ce que dem nga hôpital?
Si, dem naa hôpital kay.
Luñ la wax?
Malheureusement, mais nee nañ gisuñ dara.
Ah, kon léegi danga xam ne Mbàkke amatul xaalis. Ah, kon loo tax nga bëgga tas sa sëy bi?
Mais yow xanaa sorcière nga?
Gis nga li ngay waaja def nii, dinga ko regretter. Ñëwal nga toog.
Mais yow, li nga ma wax lii nii lépp, est-ce que mën naa xam fan nga ko déggee? Parce que man lii mosuma ko révéler personne.
Kan moo la war a mën a def nii? Ndaxte yow sa yaay jur na la fam la war a juree, te tamit yar na la fam la war a yaree, am nga éducation bu baax. Kan moo la war a def nii?
Waa man sax xale bi nan laay mën a def ba échappé ko? Damay gént wala?
Géntoo de, te bul ma jéema daw nag. Kaay ma wax la loo war tax loo xam ne war nga kaa xam. Gis nga fii ci Afrique am na ay couple yu bari yoo xamante ni ñoom dañuy marié pour am ci njaboot, te fami xale bu jigéen bi moom dina am sët bu góor, te fami xale bu góor bi tamit moom dina am sët bu jigéen. Ñun looloo tax ñuy marié.
Maintenant je sais que ni dangay lire ci xelu nit ñi. C'est vrai, Mbàkke bi may dugg ci sëy bi di sëy ak moom bëggoon naa ko trop, mais dama dem ba ci biir ma xam ne amul xaalis te seen waa kër dañ ma jàppee comme esclave. Te tey jii nii mën naa ne j'ai fait une grosse erreur, parce que su ma xamoon ne li nii lay demee sëy bi duma ci dugg.
Li nga wax amul. Xale bu góor bi nga doon bëgganteel nekku fi, xam nga nekku fi, dafa tukki, te ba mu tukkee yàgg na torop. Après sa mariage du gis nga ko. Ah, kon loolu tax nga bëgg a tas sa sëy bi.
S'il te plaît, dama la ko ñaan rek. Gis nga lii nii nga wax nii, bëgguma kenn xam ko, mën na yem sama digganteeg yow, te lépp loo bëgg mën naa la koo defal, mais bëgguma mu toq ci nopp keneen.
Yow Mbàkke sa jëkkër la te danga ko war a jox respect, te gis nga kooku ngay bëgganteel dafa feebar, te gis nga feebar boobu day wàlle te tamit day dee. Te moom sax moom dafa am jabar. Kon nag yow nga toog fii di espérer naan ay dina la takk, kooku du la mës a takk.
Maa ngi jéggalu bu baax, te mën naan la instant bii nii pare naa pour changer, delluwaat sama sëy, te dootuma fenati mu ko, te dootuma manqué ci kenn de respect. Mais dama la ko ñaan rek, lii nii bëgguma keneen yëg ko.
Gis nga man duma la nëbb dara, am na secret yoo xamante ni mag yow la, kon duma la nëbb dara. Bay boo nga dem baalu ji sa goro àq, te soo paree nga dem ba sa yaay nga wax ko li nga doon def yëpp, yéen ñaar ngeen ànd dem ba ci yaayu Mbàkke ngeen baalu ko àq. Man nag Aïcha laa tudd.
Aïssata, vraiment li dañ koo namoon nag, génn dem ci place yi baax yi, lekk ba suur, naan. Lii daal mooy dund daal. Waaye yow léegi kenn xamatul looy ndural.
Tëjoo tëjoo tëju tëju, yaa ngi doon sax léegi esclave.
Lii de lañ naan bala ngaa xam xamadi xaw laa rey, te ku yeewu ren daa fekk ñu naxoon la daaw. Teg ci ku mara naan de ba naan potit bu robinet ubbee di nga rus. Man mi nga xam ne foogoon naa ne mel naa nu nekk ba asamaan su doon wàcc sax su ma ko xoolee Yàlla suñu borom téye ko. Mësuma ñee sama benn moroom, te it mësuma rëf-rëfi sama kanamu benn moroom. Toujours dal ak maîtrise ñoo nekkoon sama point fort. Moo ne de ay góor xeex nañ ba tàyyi ngir man pour dab samay bànneex. Lu ma wax ñu ne waaw, te lu ma joxoñ ñu dagg di buum di bumbi. Ndeke de man de maa ngi doon dox ci tali, mara naan lool, gis ab benn taataawu ndox, ma yàkkamtee àgg ba naan. Waaye de bi ma demee ba palaas bi ma ko doon gisee fekkuma fa daara. Ci laay doog a xam ne dundu célibataire ak dundu biir néegu sëy demul bay doon benn, ndax réalité yi bokkul. Maa ngi doog a xam ne lu tax ñu naan jigéen buy sëy ak bu dul sëy waruñoo ànd. Ma topp Fatima, moom tamit muy dox ci sama bëgg-bëgg ba xoolul ba xam loolu sama avantage la wala du sama avantage. Et pourtant Ibrahima man bi may nekk ak moom yorul woon dara, mais dama ko bëggoon rekk te Yàlla tax. Léegi lan moo waral bii changement? Lii de la Olof Njaay naan wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Xarit dañ koy tànn. Waa man ci lan laa duggoon topp Mbàkke naan ko na ma wutal appartement rekk te xooluma ba xam yor na ko wala yoru ko, sama yoon nekku ci. Xawma ba xam moog yaayam dinañ séparé wu waaw wala déet, sama yoon nekku ci. Topp sama bëgg-bëgg rekk. Waa man lan moo taxoon ma bëgg a topp ñooñu nga xam ne am nañu chance di dund ñoom kase ci seen kër ak seen jëkkër, di dund belle vie, lépp lu ñu soxla am ko, yor ay compte bancaire, fu ñu bëgg a dem ñi ngi fay dem, am ay bon yoo xam ne seen service yépp ñoom ñoo koy dox. Waaye ñoom est-ce que amul sax lu leen manqué muy doom, te loolu lañuy séentu ci néegu sëy. Boo demee bay àndal, àndal ak ki nga xam ne yàgg naa am ay jafe-jafe, ndax bis boo ci tolloo moom moo la mën a wax nan la ak naka la. Te ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moom rekk moo la mën a wan fi ngay toog. Moo tax de soxna war naa kaa téye samay fukki loxo ak juróom, ndax taxaw bi mu taxawee moom lañuy xaar ci bépp waajur. Soxna, xamal nga ma ni de taxawaay bii nga ma taxawoo ne doo sama xarit kase, mais danga ma taxawoo comme koo bokkal benn deret. Te sama problème bii nii mën naa ne jàngal nga ma ci lu baree bari, te dinaa la xamal ne gor pur nga ko sekkal. Xoolal Seydou, dama bëggoon lool ba gëmeew ma, Ba bu daan ñëw kër ga sax fekk may kaf ak Mbàkke, man la daan faral. Te lépp lu mu daan jënd pour jabaram soxna, da ci daan jënd ñaar, moom benn, man benn. Waaye de buñ demee ba suñu diggante mel nii, war naa xoolaat sama bopp bu baax te xam ne lu jig njaag rekk man maay njaag. Te pourtant Khadija sama goro la, dama ko war a xoolee comme yaay bu ma sukk jur. Nga sëy si kër, doo togg, doo yàq, te luñ la wax nga heurtel leen. Li am ba am, dinaa waxtaan ak sama yaay, ndax nit ku nekk mës ngaa def erreur ci sa àdduna. Ginnaaw bi nga defee erreur boobu ba pare, am nga droit rectifier ko.
Kon daal Aïssatou lépp lu mu fi mës a wax rek ay fen la, waaye baax na ba sa papa ñëw, bis bu jógee voyage ba ñëw fii ngeen xam ne lépp dëgg la.
Yaay woy, man sama bopp sax damaa jaxasoo instant bi, damaa jaxasoo. Non, léegi te xale yu jigéen ñi kenn mënu leen a xam. Te man Aïssatou laa xamul lan moo ko jaral rek ba mu indi changement bii nii.
Li ma la bëgg a xamal daal lenn la, mooy dafa fen yaayam, fen koo fen a fen ba yaay ji moom rek la gëm, lu mu wax mu ne moom la. Man de xamatuma sax lu ma war a wax. Yaayam nag nee na gone gi day ñaan baat, waaye na gaaw.
Yaa yaakaaroon ni danoo war a def ndànk, may ko tuuti battement xool ba xam dina changer am déet.
Est-ce que sa papa bu ma ko sëyaloon sëy bu bon bii, yaakaar nga ne di nga ci judd? Lépp lu ma lay digal mooy nga bàyyi ko, ndax kii kat du changer te it du jigéenu sëykat.
Te pourtant yaay, balaa ma koy takk dama kaa gëstu ay mbiram lépp leer, ñi wax ma ay wax yu rafet ci moom, ñi ko xam ñëpp lu rafet rek la ma doon wax ci moom. Man nga la moo waral mu jékki-jékki rek mel nii moo ma jaaxal. Te xam naa ni fen yi mu fen nii su ko yaayam yëgee dina ñëw jéggalu si, ndax bi ma woowee téléphone moom xam na ni man dama kaa mere, ndax pourquoi Aïssatou di nga wax loo xamante ni du dëgg mu koy gëm, mu xam na ni bu baax man damaa mer. Baalu si ne bu yàgg.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yéen lan la? Ah, diw yaa ne sa doom mooy waxatu dëgg bi, man maay fenkat bi. Ah, léegi yéen li ngeen ma teg yëpp ma aatami koo ko toog jàpp sama ñaambur ngeen di du doyul, dama bëgg ngeen abal ma ci biti.
Khadija du noonu.
Ah kay, ci biti.
Defal nànk rek, du noonu. Li nga wax yépp dëgg la. Sama gàcce gi ma am tey, Yàlla bu ma ko am yowmal xiyaam. Buntu kër gi dama ko jaawaleeg beneen buntu ndax am kersa, am gàcce gu rëy. Xale yi tey ñoo lay duggal ci musiba naaru laay, doo xam foo koy waxee. Parce que man waroon naa leen a déglu, mais dégluwuma leen. Xolu njureel doo nga ma jàpp nag. Ñu ngi jéggalu baax, ñu ngi jéggalu bu baax.
Yaa dalal rek te nga déglu leen, bul topp sa xol, jàpp si rek yaay booy.
Ay yaay, yaay baal ma ak dama la ko ñaan rek. Lii nii lépp bi ma koy def xaw ma sax lan moo ma daloon. Te yow sama yaay nga. Depuis ma dugg ci kër gi ba tey xam naa ne famille bi mayu ma leen jàmm. Te tey jii nii rëccu naa ko bu baax. Ay yaay, yaay waxal ak ñoom ñu baal ma ak lépp lu ma ñëw wax la ko dara nekk ci woon dëgg. Ma topp sama bëgg-bëgg rek, mais mën naa ne tey jii tiré naa ci leçon.
Khadija, bësal sa xol bi te nga baal ñu. Ñu ngi lay baalu àq di la xam nañ ne tooñ na la, sa doom, sama doom tooñ na la, Man it ma ñëw tooñar bi la. Te xam naa ne kii tamit fute naa ci moom, ndax bu ma ko woowee xaaruma sax ay explication. Sa doom ji tamit tooñaale naa ko, muy di sama goro, ndax bi ma ko woowee lu ne laa ko wax, te xam naa ne ku bëgg sama doom ji la. Ñu ngi lay ñaan la nga baal ñu ak jéggal ñu, dootul amat. Lii na nga olof di wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Baal ñu Khadija. Baax na.
Baax na, comme def na erreur te baalu na, baax na. Waaye nag xanaa léegi dina ma considérer comme ndeyam ji ko sukk jur.
Incha allahu rabbi, loolu moom bu ci am benn xel ñaar, dina la considérer comme ndeyam bi ko sukk jur. Ni mu cër gi ma jox dina la ko jox si nii baasi naa par force na nag lay loolu.
Waa baax na madame Maymuna, gis nga Aysatu mi tey laa ko gën a bëgg. Gannaaw ba sama yaay baal na ko, nan gas lépp suul.
Alhamdulilah, loolu rek laa bëggoon. Divorce moom laa fi bëggatul la dégg. Moom bu waxatee waxu divorce dina ko diggaale ak man. Sëy rek laa ko sant ba dee nag, sëy rek.
Ay Mbàkke, Mbàkke baal ma àkk.
Baal naa la, loolu jeex na. Xam nga sama xarit nga, bëgguma ngay def nii tamit.
Salaamaaleykum mbokk yi. Lu waral fasey bari jamonoy tey? C'est parce que am na ay waajur yu bari yoo xamante ni xamatuñ seen taxawaay ci biir néegu sëy. Am na góor ñu bari xamuñu que sëy day boole ñaari famille yépp ndax cofeel mën faa am. Am na jigéen ñu bari ñoo xamante ni dañoo gumba ndax matériel ci alal mbaa ci dund gu neex. Ñiy gëna souffrir ci fase tey mooy ñun xale yi. Suñu papa yi ak suñu yaay nekk di noonoo, ñun xale yi ci lool lañuy màgg te it ci lool lañuy yaru.